Créer benn cadre institutionnel de même bu dee de concertation la et de participation, ñoo am benn boo xam ne lu ñu waxee ñu xam ne lii moo ndax am na benn ku fi génnoon ci ñu fi nekk ne il ne croit pas au pouvoir des religieux, au pouvoir religieux. Kooku ko c'est son intime conviction. Mais yu mel noonu, par exemple écart yooyu, pour mu bañ a am, war nañ mën a xalaat nan la ñuy organiser ñoom seen participation. Maintenant, ñoom ku ci nekk am nga kàddu ci ñi nga yilif. Mën nga leen a wax digal ñu def, mën nga leen a tere ñu bàyyi. Léegi ci loolu lañ koy jëfandikoo ñoom lay leen ca Yàlla sant mooy ihdina siraatal mustaqim. War amuñu sax, war ñu am sax sañ-sañ jëriñoo ko ci leneen, maanaam teg leen ci njóoru njub gu leen àggale ci Yàlla, ci leen Yàlla jox cadre d'expression boobu. Mais nag bu dee empiètement social dafa am ci wàllu société, organisation boo xam ne day tax jàmm am, day tax dal am, dañuy am responsabilité sociétale buy tax ñu war a mën a wax ngir ñu dal. Loolu nag laa ne pour mu mën a wér, mën a am cëslaay, faaw ñu créer leen cadre institutionnel. Cadre institutionnel boobu nag volonté politique la laaj. Parce que nit ki aussi bu dee da ngaa jàpp ne dafa am mbooloo, te yow mbooloo moo lay fal, xëy na doo jàpp boo doo bëgg mbooloo moomu cadre institutionnel buy tax mu am doole buy xaw a nuroog sa bos, waaye doonu ci dara. Kon loolu nañ ci xalaat, ñun ñëpp nañ ci xalaat te xam ne fii mu fii jamono toll, pandémie bi nee naam mi ngi fi. Mais ay crise jaar nañ fi, taxul nit ñi bàyyi li nga xam ne moom lañ war a def seen diggante ak seen borom ak seen diggante ak seen morom. Nee ne nit ki bu mënee jóg lijjanti boppam lu muy dundee, jàmm Yàlla tax. Yàlla mi ko jox jàmm ji daa am lu mu ko sant ci digganteem ak moom. Loolu mu ko sant war na am ngoram moom fexe ba beneen mbindeef bu dul moom waru koo mën a gàllankoor.
D'accord. Alors Seydou, ñu ngi dégg également ñuy wax waxu vaccin des pèlerins. Est-ce que mën nañ jàpp ne que pass sanitaire bi ñuy wax di ko laam-laamee ci màggal bi lañ ko nar a jiite?
Xam nga mbirum pass sanitaire dañ koy junj, mais ba léegi même les grandes puissances ñemewuñ cee xuus, ndax xam nga aussi liberté individuelle et collective dafa am. Nit ko ne dafa am sañ-sañ yaram mu nit. Boo nee passe sanitaire, nit ki dafa war am passe sanitaire, ba mel ni da nga wax nit ki vaccination obligatoire. Vaccination nit looy dugal ci yaramu nit mënul obligatoire, responsabilité individuelle la laaj. Nit ki mooy jëm en âme et conscience dem ñàkku ji, parce que aussi nan ne nit ñi ñi ngi ñàkku di faatu. Am na ay nit ñu ñàkku jël seen ñaari dose, Covid dal leen ñu faatu. Fii mi ngi xew ci réew mi, on n'en parle pas.
Oui, mais vaccin bi également day tax duñu yegg ci Grave yooyu.
Non, j'arrive. Non, forme grave na déggoon yi ma la wax, dama ne la ay nit ñàkku nañ jël seen ñaari dose faatu. Maanaam dama laa bëgg a xamal ne d'abord nañ xam nga dañuy wax ay forme grave, dañuy Yàlla mi ñuy relégué au second plan, bu ñu ko bàyyiwut danañ gën a am problème. Il faut, non, c'est très important li ma lay wax, c'est-à-dire il faut ñu bàyyi focaliser wu ci jumtukaay yi te ñu xool ki nga xam ne moo fi indi mbas mi muy suñ borom, ñu gën koo bàyyi xel, gën koo tuubal, gën koo sant, gën a dellu ci moom. Parce que pexe yi ñuy def yëpp, non, maa ngi ñëw, non Non, maa ngi, non, il faut ma expliquer.
Suñu duggee foofu Duñu avancer.
Danañ avancer.
Yàlla moo ko fi teg.
Maa ngi expliquer.
Mais également dafa am yoo xamante ne dañ ko war a
Il faut ma expliquer, dama lay expliquer. Mais dafa xam nga mbas mi judduwul tey. 2020, 2019 moo tax mu tudd Covid 19, ba léegi mi ngi fi. Ñi ngi def ay pexe pour mu jóge fi. Lu ñu yaakaar ne bu ñëwee mu wàññiku, dafa mel ni day gën a yokk, day am ay variants yu gën a virulent. Kon duñ posé wu question, duñ dellu ci suñ cëslaay. Pourquoi nit ñi war am complexe wala wax ci diggante seen diggante wut xam ne amuñu solution, Yàlla moo yor solution? Pourquoi loolu? Dama noonu d'accord naa ne ay pexe mënta ñàkk, parce que ba may jógee sama kër taxawuma ci basang ne yóbbu ma Sen TV, damaa jël sama oto daw ñëw fii. Ay sabablu nañ 2019 ba léegi ñu ngi sabablu, mais saa yuñ sababloo ba defee ne solution am na, beneen variant bu gën a virulent am. Duñ dellu ci ko fi indi. Léegi nag ci dellu googu ci ko fi indi moo tax màggal gi baax. Màggal gi comme ak cant la Serigne Touba woote, te ak cant tuuba ko jëkk moo ko jiitu. Buñ xëy na buñ tuubee sant comme nañ ko defoon daaw, suñ borom dogal kaay wàcc, xëy na bala ñuy àgg ci màggal gi sax yëf yi dana gën a wàcc. Nañ sant Yàlla.
Alors Abdoulaye, nañ sant Yàlla encore une fois. D'accord nañ, on est d'accord avec ça, mais par rapport ak pass sanitaire, parce que ñu déggee ni gouverneur waxee, est-ce que amul benn sous-entendu peut-être naka la nar a tëddee? Ñi war a dem ñëpp obligatoirement dañu war a vacciner wu? Comment ça va se passer? Parce que.
Foofu tamit y a beaucoup d'interrogations.
Waaw, parce que gouverneur moom nu mu waxee dégg nañ ko, parce que dafa ne moom effectivement que ni pèlerins yi dañoo war a vacciner wu. Au-delà du respect des mesures barrières, pèlerins yi dañoo war a vacciner wu. War a vacciner wu nag, defe naa ni communication ñaari mbir la: dénotation ak connotation. Donc dénotation bi, connotation bi, li si li mu lay renvoyer rek, defe naa ni leer na, parce que wax joo xam ne la, defe naa ni c'est une communication directe boo xam ne amul benn jiixi jaaxa. Mais si wàllu woowu dina jafe loolu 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 pour ñu ne la képp ki nga xam ne dafay ñëw dugg si màggal gi, foofu mu wane li nga xam ne moo di carte vaccination. Defe naa ni loolu ja même bu ñu ko doon forcer sax, gëwuma ni mu mën a nekk. Parce que biir Touba si wàll boppam, vaccin baa nga fa, am na ñu fa dëkk te nanguwuñu vacciné. Biir Ndakaaru gii am na ñu fi nekk te nanguwuñu vacciné wu. Diourbel, Saint-Louis ak feneen ak feneen. Donc alaa kulli àll, def naa ni paas boobu balaa moo am solo dëgg mooy ngay dugg si territoire jàmbur, maanaam jóge Sénégal war a dem beneen dëkk. Alaa kulli àll daa wane li nga xam ne moo di carnet de vaccination, parce que itam ñoom ñoo samp seen li nga xam ne moo di seen loi. Waaye seen wax na ko, parce que liberté individuelle et collective fa am. Def naa ni nit waru ñu ko forcer ne ko da ngay naan garab.